Aca, ñu ngi leen di nuyu, mbokki am internet Tekki Ma TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee comme ni nga koy defee ak yéen saa su ne, di leen ko jox ci jeune yi nga xamante ni ñooy jeune espoir yi nekk ci banlieue bi. Gis ngeen, ñi ngi ñëw open press Fils de Sadio wala Boy Sadio. Boy Sadio war a dajeeg ak Ñagas 1. Tey ñu ñëw fii nga xam ne mooy Cité Mandela ci Fass Mbao, mu fii taxaw open press boo xam ne gis ngeen ay mbokkam ñëpp génn nañ, waaye muy daje xale boo xam ne xale bu doy waar la, wax naa leen ko, muy Ñagas 1 ak Boy Sadio, ñoom ñaar ñoo daje tey. Boy Sadio woote fii nga xam ne mooy Mandela, Cité Mandela rek, mi ngi nekk Fass Mbao. Dinañ leen jëlal lépp lu xew ci open press bi, jox leen ko ak Tekki Ma TV. Jaajëf.
Sama bagage.
Nice, mais bëgg naa la.
Ah, maa ngi sant yow eh.
Ci loolu.
Ñu ngi sant bu baax.
Namm naa la de.
Ah, maa ngi nii sant bu baax.
Depuis ba nga jógee ci nandi ba léegi.
Waaw, gis nga.
Déggaatuñ la fenn.
Waaw, ñu ngi déglu gars yi rek.
Lu waral loolu?
Dañuy dem rek di wax, di dem di ñëw rek.
Mais keroog ñu gis nga def affaire bu doy waar, ñëpp yaakaaroon Nandi Fall bu ñëwee affaire sax mun na xaw a yomb, mais mu ñëw nga tenir ko en échec. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga rek mooy li may wax chaque jour, dëkk nit ki yomb na, mais bëri mu dafa jafe, surtout ñi nga xam ne dañuy nii dañoo fayewul seen bopp, loolay problème bi.
Mais Tidiane Faye, xale yi gis nañu à chaque fois day metti.
Waaw, loolu xam moom moo lay wane tey jii nii il faut ñu jàngi bëre. Làmb mënoo jékki-jékki rek yegg, loolu mën na nekk. Il faut nga jàngi bëre ba daa bokk si làmb, da ngay jàngi bëre parce que loolu mooy làmb. Ñun lii ñu ko teg yëpp mooy làmb, mooy bëre, daa jàngi bëre ba pare, maanaam téye suñu carrière. Looloo tax entraînement dafa am solo.
Mais secret bi.
Si contrat bi ñu taxawee rek daf ma ëpp fuuf. Moo tax mu ne sama li nga toll daf maa neex. Ma ne ko man même yow li nga toll daf maa neex. Parce que boobu xamul quoi.
Mais ñu ngi ci biir bëre bi, mu eggale foo xam ne ñëpp dañ ne làmb ji jeex na, nga génn ci.
Non, bul daw wax ji, da nga naan mbëriñ fa yegg yëpp daan nañ leen.
Waaw, kon mbëriñ fa yegg yëpp daan nañ leen, yow ñu yeggale mu nga génn ci.
Waaw, xam nga mooy làmb rek, xam nga làmb chaque jour li ñuy wax rek am na loo xam ne la koy tarbiyu. Ñun loolu lañ def si làmb. Chaque jour dama gisee ñi fa yegg yëpp du ñu am benn appui, mais loolu yëpp leen koy may, li leen ko xañ moom mooy man fi ma waaj yegg, bu ma demee ba xam ne dafa may fàq, te bu ma fàqee tamit dina am fu ma téye. Damaa sëq si gaño gi ba pare jël ngeeganaay sama benn loxo bi. Léegi da ngay andi trois am foofu noonu, trois bi moo lay may appui bi nga bëgg, waaye bu nekkee da nga andi deux pas bi, saa yu la fàqee da lay du lay surxol.
Nga daanu, ñu jox ko victoire boobu, parce que boo demee CNG loolu moo fay nekk, mu mel ne yaa daan, ñëpp félicité la. Lan la def ci yow?
Ba nii ba ko ñaam man xam nga su may xëy fa laay jaar, fu may wàcc fa laay jaar. Ba nii su quoi ko sax buñu ma demee, buñu ma gisee félicitation lañ may wax.
Wax ni.
Barke Alxuraan.
Mais Tidiane léegi fan la jëm balaa may ñëw ci Boy Sadio?
Bëgguma sax ñuy wax di wax yu bëri, waaye damaa bëgg xale boo xam duñ ko yeb. Ci xale lay des ba léegi.
Kon xale
Xale buñ dul yeb rek. Man maa bëgg Aliou Souley pour nga ñëw gii ngaas ak man.
Man gis naa Tidiane Faye Bébé Diène.
Maa ngi ak ñëpp.
Loolu neex na de loolu.
Bébé Diène, est-ce que dina jël Tidiane? Est-ce que ñeme na ko?
Mais Tidiane, est-ce que pare na pour jël Bébé Diène?
Pare naa pour booy yëpp, dégg li ma la wax, man naa wex xat. Waaw.
Mag ñi lu tax ñu nen xale yi?
Parce que mag ñi dañoo def lu xale yi deful. Dañoo jàng bëre mokkal.
Macha Allah, tey ñu ñëw fekk la open press Boy Sadio, muy sa tout tànk. Tey nga ñëw ci open press am, naka ngeen ko waajalee mu jëm ci bis moom Ñagas 1?
Non, moom duñ ko yeb. Ah, moom duñ ko wax, moom maanaam duñ ko sax conseillé. Waaw.
Mais ki muy bëreel c'est laajul conseil.
Xam nga, waaw, loolu gindi la, dañ koy gindi. Da ngay ñëw nga ko ci biir làmb ji, doo ko conseillé, waaye da nga naan ko xoolal, xamal ne làmb ji lii la laaj ak lii ak lii, loolu du conseillé. Maanaam moom fi mu toll ci làmb du dañ koy yeb rek. Dañ koy yeb, duñ ko conseillé. Parce que xam nañ ne da ko bëgg. Làmb boo amee benn gabarit bi mën lu bëri loo xam ne nii dañ koy moytu. Ba pare lépp lu ñu moytu sow nga mën pire ba. Parce que mënoo ko natt, mënoo ne natt day xeex, mënoo natt day song, te mu ne yëpp la mënee. Kon loo koy def, da nga naan ko carrément dalal te xam lu adversaire di andi rek, li des nga moo tax ñu dem.
Bis bi dëgg-dëgg lan la laaj?
Non, bis bi waaj mobilisation bii nii laa bëgg ñu yóbbu ko stade kese. Soxla ma leen mobilisation bii nii. Li gars yi génne nii laa bëgg ñu yóbbu ko stade rek.
Ki muy bëreel xam ngeen ko carrément?
Ñu aajuñ loolu de, man sama mbër laa xam.
Moom nga lijjanti.
Kese. Man loolu laa yóbbu làmb. Man sama adversaire du ma xool. Man li ma yor moo ma ñor.
Liggéey rek moo la intéressé.
Li ma yor, li ma liggéey rek, li ma yor rek moo ma ñor.
Macha Allah, bég naa ci yow.
Waaw, ti ziar nañ bu baax.
Aca gaynde gi.
Nekk si jàmm, tawfeex.
Jaajëf. Quench Alioune Seye 2. En tant que technicien, Quench Alioune Seye 2.
Loolu làmb la. Làmb la, làmb la, làmb bu neex. Waaw, bu neex. Dégg naa nag Alioune Seye 2 muy wax. Dégg naa ko muy wax, xam nga moom.
Quench booy Alioune Seye 2 tey ñu gis.
Xam nga moom nante la. Waaw, fii lay commencé use mind. Waaye na xam ne nan la écurie waalo, écurie mag la. Na xam ne Lamsaar moom daa bokk.
Mais ñu bëri ñu ne Quench booy dafa xaw a yéex, te Quench buy bëree genre mbër yu mel ne Alioune Seye nga xam ne day xeex, est-ce que bu yéexee du arranger Alioune Seye?
Alioune Seye est-ce que gaaw na?
Mais est-ce que gënul gaaw Quench?
Non, non, non.
Loolu nga foog?
Non, non, jegewu ko sax.
Mais Alioune Seye dañoo gis temps yi ñetti combat mi mujj yëpp ay kawo la. Loolu est-ce que du xaw a déranger Quench?
Mais ñun dégg nga ma ne nee na écurie mag la nekk. Quench écurie mag la nekk.
Mais Quench booy Alioune Seye 2 ne runkum daje.
Déggoo li ma la loolay neex. Moom nee na moo mën.
Waaw.
Man si daan naa vidéo.
Waaw.
Mu ne ci lañ nga xam ne Alioune Seye 2 la ñekk si loolu, Yàlla Yàlla may fekk tal.
Mais Quench lan moo ko arrangé ak Alioune Seye lan moo ko arrangé?
Loolu du ma ci yegg nag, parce que loolu sama Non, man ndax man Quench ni ma bokkee sama dafa doy waar.
Kere bi ngay daw.
Moo tax ndax jox na ma cër goo xam ne maanaam lu ma man lu ma ko wax ne ko lii ak lii ak lii, maanaam boo nekkee si écurie boo xam ne tey jii écurie bi Max Mbargane rek légende la. Waxatuma la Cheikh Niang nag, suñ président écurie. Boo amee ko mel Tidiane ndax Alioune Seye 2 nangu nañ ko lépp. Man maa nangu ne Alioune Seye 2 Guédiawaye ba mu daax ba mu daj moo fa dàq bëre. Man maa ko nangu, man Tidiane nangu naa ko. Waaye nag gone bari ñi gii bu ko kenn xeeb.
Ah, njarneem la de.
Loolu laa lay wax daal. Waaw, na xam ne daal na xam ne bu bees baa moom. Xaw ma nu mun dem, waaye dinañ ko njar, dinañ ko naan.
Loolu nga foog?
Mooy ami, incha Allah.
Alioune Seye 2 borom kurfañ.
Déggoo ma xanaa. Alioune Seye 2 weex na, kenn wéntuwu ko, mais ba at bi suuf la.
Macha Allah, bég naa ci yow.
Waaw, téye ci xéwal rek, yow nekk si jàmm. Taw.